Ba xamee leen ko, mooy bulletin bi amul benn photo. Bulletin bi amul benn photo mooy Yewwi Askan Wi. Waaw, nañ ko xàmmee ànd ak ñaari picc yi ak chaîne gi dagg gi. Nañ ko xàmmee ñëpp, bulletin bu weex bi am lu vert, na ko ñëpp a xàmmee. Waa di wax ni nag kontaan nañ trop ci waa Mbar Tubaab ñi teeroo. Waa loolu foofu moom neex na. Yàlla dogal na suñu marché bi bañ nga xamee ba léegi ay mbaar la ci xam. Ñaan leen Yàlla nag mu doon ñu am ki gën si ñun. Bu ëllëgee mu lijjanti ay projet, bu ko defee suñu marché bi nekk ay bâtiment, bu ko defee ñëpp am fi envie ñëw. Fi ba Mbar Tubaab boo fii ñëw gàcce dëgg la. Maire mënul tabax tali, wante député mën na kaas ba tali ñëw. Loolu la Yàlla bëgg. Député mën na kaas ba tali ñëw, wante maire mënul tabax tali. Suñu marché yi yëpp pour ñu mën ko am liñ ci bëgg, il faut ñu am ku ñuy kaasal ca fa ñuy nattee. Nattukaay yi maire yi demuñu fa, député yi ñoo fay dem. Xam leen loolu, député yi ñooy dem ci nattukaay ya. Projet bu génn, député yi ñoo koy voté, mais pas les maires. Groupement yi doxul, amuñu financement. Suñu jigéen ñi taaba taaba ci la ñuy dëkk. Suñu xale yi feebaruñu faju. Suñu xale yi mun ñu jàngi école. Lépp manqué fi. Lenn dong moo koy mën dindi. Voté leen bulletin bu weex bi am lu vert, amul benn photo. Gis nga suñu àll bi ni mu mel. Honorable, fii ku fi ñëw ba gis kenn dootu leen nettali. Dara amul dara. Est-ce que fii dund mi ngi fi am sax? Ay xar ak nag sax mënuñu fi dund ak tuwar ak ay nit. Dara am fi, dara doxul. Ngir Yàlla yewi leen nit ñi. Yéen it yewi leen seen bopp. Tànn leen, tànn leen bulletin bi, xàmme leen bulletin bi. Nit kenn du ko xeexal xeexam, yéen a moom xeex, yéen waa Séeréer. Xeex leen xeex bi mu jeex.
Waa mbokki Syer, man la seen doom, monsieur le maire Mansour Sow, candidat tête de liste bu Yewwi Askan Wi, mooy coalition bi nga xam ne si Serigne Moustapha Sy, président Ousmane Sonko ak président Khalifa Sall fi nekk. Ah, li ñu bëgg nag mooy jafe-jafe yi nga xam si moom la population yi dund, ñoon ko changé. Kon nag ñu ngi lancé un appel population bi yëpp, 31 juillet ñu jël bulletin Yewwi Askan Wi, mooy bulletin bi am ñaari picc yi moo nekk nii si oto bi ngeen di gis, ngeen voté ko massivement. Li nga xam ne si li bëgg askan bi si wàllu ndox, si wàllu càmm, si wàllu njàng, si wàllu wér-gu-yaram, si wàllu napp, jafe-jafe yooyu mën seen solution incha Allah. Ndax kat député bi ñu fal mooy ki nga xam ne si à l'assemblée mooy mën a wax ak population bi li seen jafe-jafe mën ko àggale sa kaw. Kon nag ñu ngi leen remercier bu baax a baax a baax, mbokki Syer, yéen ñëpp jërë ngeen jëf, merci beaucoup.
Oui, ok, merci beaucoup, monsieur le maire Mansour Sow,